Albourakh Events, le numéro 1 de l'événementiel, moo dellu soit au devant de la scène ak un ngandam méga gala de lutte. Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye, mooy jàkkaarloo ak Tapha Tine, le géant du Baol, un choc de gladiateurs pour la couronne de l'empereur. Drapeau Pape Ibrahima Diagne Bassirou, grand serigne de Dakar. Albourakh Events fas yéene boucler la saison dans l'apothéose ak ay ngandi grand combat ci benn takkusaan. Sokh mooy daje ak Mama Lamine, Blindé war a jëflante ak Zambla, Bébé Saloum war a jàmmarloo ak Jacob Baldé, Malaw Seras mooy daje ak Ndandi Fall, Ordinateur war a jëflante ak Ndul, Général bu Mbour war a daje ak Boy Malika, Kirikou waxti daje ak Ardo, Viengolo wàcc jàkkaarloo ak Tafatine bu Jàmmagën. Waaye nag cet événement grandiose uniquement sur pay-per-view lay doon, benn télévision du ko wone. Bu ngeen ko bëggee seetaan, da ngeen ci dem ci wido.tv wala seen affiche.com. 10 000 francs ngeen di jënde code bu dee Sénégal, 19,99 € au niveau de la diaspora. Date à retenir: 21 juillet 2024, Arène nationale, dimanche, ak Albourakh Events.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñuy suivre sur Kewel Info, di nuyu baax, di leen ziar, di bëggee mbokki internet yëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bi daal di Moussa Sy, Moussa Sy, di nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal ñi feebar nekk ci lal hôpital, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñi caabi féete ginnaaw Yàlla na leen Yàlla génne ci barke yonent bi, di ñaanal sama papa Lac de Guiers numéro 2, Yàlla na ko Yàlla génne ci barke yonent bi, albarka kayre ak képp ku fa nekk. Di waxaale rek inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, Yàlla dee la njëkk bi ne ko dund. Di jaale ki nga xamante ne moom mooy suñu PDG Fallou Ndiaye, ñu ngi koy jaale bu baax a baax rakam bi nga xamante ne moo génn àdduna muy Modou Fall, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko arjana firdawsi, Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeel mu nekk nit ku baax, nit ku bëgg nit, macha allah. Tey nag ñu seet si ki nga xamante ne moom mooy Ama bu Yaraax, gannaaw nag ba mu amee combat am ak Siteu bu anti, mu nekkoon combat boo xamante ni ñëpp ñu ngi ko ci doon xaar. Ama bu Yaraax defoon huit combat, neuf combat, huit victoire, benn défaite. Première défaite am nag Siteu bu anti moo ko jox. Mu nekk xale boo xamante ni gis nañ Yaraax am na ci moom yaakaar, macha allah. Ni mu bëreeg Siteu bu anti, Siteu bu anti nag di ko félicité waat bu baax a baax a baax, di ko ñaan Yàlla victoire bi jikko Ama. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci làmb ji, côté préparation bi, ani Ama chute bi li mu daanu ak luy problème am, coow li bari na. Ama, ñu ngi leen.
Fatma Dia, ziar naa la, di bëggee sama cameraman naa. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si yonent bi, sant sama ñaari waajur, sant waa Yaraax bu baax a baax a baax a baax, sant waa Yaraax bu baax, di nuyu waa Yaraax, di nuyu waa Bawol, di bëggee waa Bawol, Nduuf gu ma dëkk, Ndengleer, Njéen, Jokkul, Mbewaan, Mbarjaak, 37 villages yëpp maa leen di nuyu, leen bëggee, di kontaan ci combat bi, nuyu waa Yaraax kaw ba ci suuf, waaw. Jara Yaraax, Montagne, Feeraay, jàpp wàlli daan jàppoo sanc bi, xam nga, neexle mbaxal wàlli daan jëmbat tefes mafia géej yi, xam nga, sama mbokki mool yi, xam nga, kontaan ci waa Yaraax bu baax a baax a baax, nuyu waa Yaraax, ñëw ba Dalifort fee, xam nga, Maris, jëmbat benn tali, ñaari tali, Grand Dakar bi, Colobane bi, ñëpp maa ngi bëgg ñëpp, sama supporter ñëw ci combat bi, waa Colobane, sama mbokki bool bool nekk Colobane, maa leen di bëgg bu baax. Jël nuyoo bi di ko teg loxoy Abdou Sylla, xam nga, Abdou moom mooy loolu, sama waay la. Amaan na keroog Colobane bool bool yi fa nekkoon yëpp mooy loolu, ñëw nañ teew si combat bi. Di siyaar waa Yaraax, di kontaan waa Yaraax, ah, di nuyu ñëpp, bëgg ñëpp, di nuyu suñu waa école de lutte, xam nga, di nuyu 100% Yaraax bi, di kontaan ci ñoom bu baax. Di ñaanal Moussa Ndoye combat bi jëm, Yàlla may ko si ndam lu seddu guy, di wax wës jàmbaar, xam nga, sama grand, Yàlla may ko combat bu rëy. Sama grand la boo xamante ni combat bi dañ na si lu ne, di ko wax ne lam moom nii la, xam nga, ut ak ñàkk la, xam nga, boo amee dangay sant Yàlla, boo ñàkkee nga sant Yàlla rek. Wës dañ na si lu ne, cofeel ba dox na sama diggante ak man, ak ma fayam, Yàlla mu yor fayam, Yàlla na ko Yàlla fay. Di nuyu waale Amet Dramé, mention spéciale combat bi, xam nga, billet yi jaayante na ko, fexe na ba ñëpp dem stade, xam nga, taxaw na lépp. Amet ama fayam, sonn na si combat bi. Waaw, DC Amet kontaan nañ ba moom bu baax a baax a baax, xam nga, di kontaan, di ko ñaanal jàmm ak gudd fan ak maire bi muy xëccu, Yàlla may ko si ndam. Di ko wax ne ñun ñu ngi si ginnaawam, moom la dañuy topp, topp ñu keneen, wallaahi. Nuyu waa Yaraax yëpp.
Am na solo, nuyu bi am na solo. Ama bi nekkoon sa neuvième combat.
Waaw, bi nekkoon sama neuvième combat.
Yaa Siteu bu Anti.
Waaw.
Favori bi donte mun nañu woon, mais ñu gis ñu ci ëpp yow lañ joxoon favori. Ama, sa combat ak Siteu bu Anti, dama laa laajoon ne la sa combat Siteu bu Anti at yi nga doon bëreel ban moo ci gën a, nga ne ma ñi ma mujj jóge moo gënoon a métti que Siteu bu Anti. Ama.
Moo am sax.
Ama, yow dafa mel ni xamoo Siteu bu Anti. Ah, nan la amee yow moo la daan de?
Waaw, lamb la, lamb àdduna, lamb ji nga gën a bëgg moom ngay ñàkk. Barke Alxuraan, muy mbëri si jaar yëpp, mbër mi nga gën a ma Siteu bu Anti dama ko jàppoon adversaire ci koy xale, moo ma jàppoon si lamb ji. Di profité di nuyuwaale Thierno Diallo Dioukhe, sama président supporter, sama staff, xam nga, su mel ni Omar Gora, xam nga, Ibra Dieye, sama grand Moussa, di nuyu waa gàll bi, Père Vieux Seck, mère Massa Tafatou, di nuyu sama boy may àndal ni ñoom Ndiaye, ñoom Abdou, ñoom Souley, ñoom Seka waa Baye Sall, xam nga, di nuyu góor may àndal, di ko bëgg bu baax a baax a baax. Combat bi gis nañ coono yeeg yëpp, di leen jéglu, xam nga, wax na amaana suñu borom nii la ko bëggee woon quoi. Di jéglu waa Yaraax bu baax a baax, di tuub, di jéglu waa Bawol bu baax a baax, di tuub, di jéglu.
Est-ce que géntoo li nga waxoon waxaan nga ko de?
Non, damaa xam ne làmb la rek. Seydina ma xam ne làmb la. Si dafa ànd suba suba bu ñu bëroon damay jàpp ne maa ko mën. Affaire jeunesse moo ma daane, xam nga.
Mais dégg nañ ko moom mu ne yow xamoo ko.
Man du ma xam mbër, xam nga, du ma xam mbër. Man lu nekk si man rek laa xam. Suba suba bu mënoon bëre, lu ma mën rek laay bëre.
D'accord, nga ne ñi nga doon bëre ak Siteu bu Anti ñoo gën a métti Siteu bu Anti.
Barke Sëñ Tuubaa, ñi ma bëre lépp Hercule si gën a métti, te dama koo gérer. Mbër la, ndaanaan la Hercule, te dama koo gérer. Boo xoolee ay kuma daa métti, daa ës. Siteu bu Anti ci biir bëre bi, boo xoolee bi arbitre sifflé bi ma dawee dóor ko droite, mu daw tërëf, bu koy daw jàpp, ma njëkkante moom jàpp, mu daw di ma kor, dóor ma ay coup, ma daw jàpp bëre ak moom. Ci biir bëre bi man maa naagu si bëre, daanu sama bopp, waaw.
Kon dégg nga jëw bi.
Maa naagu si bëre, daanu sama bopp, dara daanoo, maa daanu sama bopp. Barke Seydina Muhammad, maa xëj bu ko rof ca xabal, mu bañ, mu teggi, mu teggi, moom roof, ma teggi, mu bëgg maa taf, ma xëj ko mel ko bëgg a zongale, mu bàyyi, mu taf ma, ma mboot ko pour ñu tàkkale ko, ñu si lañ tàkkale ko, ànd dem suuf. Bu ñu àndee dem suuf, mu si laa daw jàppaat, njëkkante waat ak moom, mu daw taf ma, ma bëgg koo xëj pour sànniwaat ko si kanam pour ñu tàkkale ko. Si la daw sasaat ma, xëj tegal sees, ma teggi, mu tegalaat, ma teggi, si la ma taf jege ma. Ba ni may tegal sees ñuy dem, sama tànk maa ko yor ci biir ngir mu tegal ma sees, ma pivoté ko, sànni ko, ñu dem. Loolu lépp si man la. Amaana moom ba muy dem si bande sama diggante, sama combat moom moo ko ëpp doole, mënu ma ëpp doole, ndax li mu def lépp ñëpp dañ nga waxoon ne moo ëpp doole, waaye buñ Boo demee tey laaj ko ne ko yaa Ama bu Yaraax ko ëpp doole, yemal foofu.
Bu la doole.
Daane ma doole de, ndax mënu ma daane doole, mënu ma daane bëree. Bërekat sax suur bëree koy daane, loolu la rek.
Mais ñu gis côté préparation bi da nga naagu woon. Ama, ñu bari li ñuy wax ne da nga wàññi sa poids, lan moo tax nga wàññi sa poids? Entraînement yi moo metti wala jàppoon ne poids bi moom moo tax?
Non, làmb la rek, ndax amaana maa Siteu bu Anti bu ñu simee ko poids, différence de poids amu fa, différence de poids amu fa, ndax bu fa amoon moom Siteu bu Anti li mu def, li muy def ay mbër yëpp, bi ma ko defee fekk fa dara, ndax fekk na fa résistance, fekk fa doole ju wow koŋ, xam ne kii jàmbaar la, ki ma jàppanteel nii mooy loolu. Boo ko laajee loolu lay wax. Barke Seydina Mohamed, bilaay làmb la, dañ ko ñaanal ndam li, Yàlla na ko jig. Ay ndaw lañ, làmb ak suñ kanam. Amaana ñu ñaar ñoo bokk yoon wi ba léegi rek, lu mu jël rek mën naa jël leneen. Te amaana daanu naa de, waaye dañuy jàpp ne daanu champion dëgg lañ daanu. Da duma ñu daan ñu, ñoo lañ def lu ñu war a def lépp. Amaana suñ borom arbitre yëkkati ko neex jël. Am na ñoo xam ne dañ naan ma amaa njaax la sa bu la neexee, ma ne non, làmb la rek, bu jeexee jeex na. Nit dina la daan nga raw ko, nga bëre adversaire yoo xam ne du bëre ak moom, loolu dara. Loolu lañ koy jàppee rek, garaaw, dañ koy ñaanal jàmm rek, victoire bi Yàlla na ko jig rek.
D'accord. Sa première défaite, ban jàngat nga ci am? Ndax dañ naan mbër bu amul défaite du xam lu bari, mais ban jàngat nga ci am?
Waaw, loolu sama maam doon na ma ko wax chaque jour nag. Noonu daan di ñëw di toog di ree di wax ak moom, mu ne ma amaa, mu ne ma yaa ngi daan muy neex rek, waaye bis boo daanoo da nga am ngor muñ ko. Bu mu koy wax na lii mel ni waral lool lool, yaa ngi daan rek, waaye bis boo daanoo da nga am ngor muñ ko. Barma ñun ay Baay Faal lañ, ay taalibe lañ. Barke Seydina Mohamed, ay Baay Faal lañ.
Def nga si jàngat.
Ay taalibe lañ, ay Baay Faal lañ. Ñun ndogal lu ñëw lañ koy ànd ak moom, xam ne àdduna amul solo, ay ndaw lañ, dañuy wut. Barke Seydina Mohamed, kenn daanewuñu, Yàlla moo nu daane. Ku daanu Yàlla la daane, kenn daanewul la.
D'accord.
Billaahi, coow li dina bari nag, waaye nag ku ne Ama lii ko daan, Ama lii. Li ma doon def di am ndam, ma def am ndam. Moom Yàlla xañ ma.
Dem nañ sa côté communication, li tax gars yi gën a sot mooy li nga tap topp ci di ci tudd Ada Fass, sa papa Ada Fass, maa ko mën, maa ko mën. Ñu gis combat bi, Ada Fass dafa ñëw en personne, ñu gis ne pression bi mu ci am, gis nga vidéo yi. Est-ce que nekkul sa côté communication foofu da nga juum?
Juum ma de, ba léegi dama siy delluwaat. Damay dégg ñaa mbër di nga daan ko koo xamante nit ko di nga daan nit dina la daan te yaa ko mën. Wallaahi gëm naa ko, maa ngi ko soo xam si làmb. Loolu keroog laa koy soo xam muy mercredi.
Jàpp nga ne yaa mën Siteu bu Anti?
Barke sëñ Bamba maa ko mën, barke sëñ Fallou maa ko mën. Jël ma neexee ne daanu ma, waaye dama ko def, làmb la rek. Ma neexee ne daanu ma, jël bu leer ba léegi amu sa, waaye làmb la, ndaw la, comme mu ko waxee rek, daa ne si yoon, ma nekk si yoon, amaana ëllëg mën nañ bëri ji wat ci kaw. Di ko ñaan victoire, Yàlla na ko jig. Waaw, bu ñu ñëwee te ah Siteu bu Anti, dama ñoom ñaata mbër lañ ci am? Trois xaw ma quatre. Medina, Fass, Colobane bi yëpp, man seul stade ma duy li ma moom, ma duy ko ba mu fees. Faire mobilisation keroog te nga sa bët. Siteu bu Anti moo ko defut, defuma ko. Barke Seydina Mohamed. Keroog Yaraax kenn desut, Bawal kenn desut, ku soppe Ama rek, gëm Ama rek, kenn desut. Ñoom ñu wane seen bopp, jàppale ma, def lu ñu war a def, suñu borom xañ ñu. Takkuwaat rek, nekkaat si rek.
Ama, ñu gis keroog 100% passé bi dañoo 100% Yaraax dañoo ñëw soutenir la. Moussa Ndoye nekk ci combat, Weuz Jàmbaar, kon ni nga ko defee sa mag sa lépp, Caatu Yaraax noonu. Ama, tey loolu est-ce que nekko tamit diisul woon si yow?
Non, di si konti man dama siy kontaan bu baax a baax a baax. Nee naa Moussa Ndoye sama papa la, sama nit la. Moussa Ndoye sama premier combat ba léegi am na ma taxawoo, am na mu nekkee ak man. Aw ma fayam, Moussa Ndoye aw ma fayam, day sonn si man. Caatu Yaraax sama grand la, Yàlla boole ko ak man, ñuy ànd ak man na mel ni man ak ñoom seen morom laa. Amaana xooloo ñëw bëtu rak, bëtu xooloo bëtu leneen, bëtu rak, fu ñu jëm boo ma ànd ak man. Ku leen di jàppale mu leen di jàppale, amaana seeni maraas dañ ma koy jox, mu may ñaanal si combat bi. Weuz Jàmbaar moom mention spéciale, barke Seydina Muhammad, aw ma fayam. Weuz yoru xolu mbër. Dama koy wax gaañ, yaakaar damay kaf. Weuz yoru ko, wallaahi yoru ko. Weuz damay dem gàlleem, yére yi bari moom ma koy may, dàll yi bari, kap yi bari. Combat bi jël xaalis, jël xaalisam, lu mu bëgg a jël te moom dama koy jël. Te amaana bu ko neexu mu ne Ama mbër la rek, nangam ak nangam. Jàpp ma, xam nga rek koy raq salle bi may entraîné Dakar, est-ce que lépp si moom la jógee. Ba dem mewoon na ma leen ñu commencé waat demaat salle, nekkaat si affaire yi. Xam nga mel ni ku bokk ak man ndey ak baay, barke Seydina Muhammad, Weuz aw ma fayam. Yàlla mu yor fay, Yàlla na ko Yàlla fay. Li muy séntu si këram, Yàlla na ko Yàlla defal. Kontaan naa bu baax Weuz, gis naa taxaw, gis naa lépp. Waaye am amaan na suñ borom ñi la ko bëgge woon. Wallaahi di bëggee Fallou Bougane may àndal, sonn na si combat bi bu baax a baax a baax. Amaana ñoo doon ànd dem dindi taal moto yi, mooy loolu. Si mel ni Fallou, Assane Casa, xam nga, Jakarta, ñu awma seen fay quoi. Xam nga, den bëggee leen siyaar rek ñëpp. Waaw, ba ma man xale laa, ndaw laa, ñi ma war a bëre xam nga leen. Waaw, dina bare loolu di nga ko dégg coow, du ma laaj kenn. Non, affiche yi gisuma dara, gisuma affiche dara. Yow boo gisee wax ma loo gis.
Soq bu ndaw.
Yaay wax de loolu, affiche yaay wax de, ba léegi waxuma.
Gis naa soq bu ndaw. Ak Ama.
Ah, Malika. Waaw, Ama du ma bëre ak moom.
Soq bu ndaw laa njëkk a gis affiche boobu, loo ci wax?
Non, làmb la, ñëpp ay làmb lañ, ay xale lañ, ay ndaw lañ, làmb suñ kanam.
Bu baax.
Lépp ay làmb la.
Bu baax.
Lépp ay làmb la. Bu baa soq mu ndaw, ñëpp ay ndaw lañ, ñu nekk làmb. Li ma waxoon gars yi rek, daanu naa, waaye Siteu bu Anti, barke Alxuraan, du ma gën adversaire. Billaahi, moo gënul adversaire, du ma gën adversaire. Waaw, loolu lépp ay ndaw la, nañuy bëre. Nee naa la man yooyu noonu nekk ma mbër moo xam day daanu nekk fi di am lu muy xalaat de. Man ndaw laa, damay bëre. Man pression aw ma ko de. Combat bi nii ni ma si jënd nii, may ñaan Yàlla amaat combat, wan na gars yi xool lii erreur la woon rek, amaat na moo loolu, xoolaat sama yoon. Barke Seydina Mohamed. Damaa bett, wallaahi dama bett ba léegi mënu ma koo gëm. Waaye sant Yàlla, xam ni ko sama yaay di ma waxee rek, sant Yàlla rek. Maanaam am nañu fangal rek, mooy loolu.
Bala ñoo tàggatoo tàggoo bu dul tàqali ko, Moussa Ndoye, Mbaye Gouye Gui, combat boobu noo gisee?
Waaw, di ñaanal Moussa Ndoye ndam lu sedd guy. Waaw, di ko ñaanal ndam rek.
Loolu laa si am na wax. Moussa Ndoye, yàlla na ko Yàlla may ndam.
Mbaye Gouy Gui nee na combat bi combat bu métti lay nekk.
Moussa Ndoye, yàlla na ko Yàlla may ndam, fa laa yem, du ma si wax.
Ndax Mbaye Gouy Gui sa mbokk Bawol.
Non, loolu lépp du ma ko si wax. Moussa Ndoye, yàlla na ko Yàlla may ndam lu sedd guy. Sama grand Moussa, yàlla na ko Yàlla may ndam lu sedd guy.
D'accord.
Waaw.
Ki nga xam te ne moom mooy Caatu Yaraax, dégg nga li nga xam te ne moom mooy claf bi, coow li bari na, su bëriwul ak Doudou Sané dañ koy suspendre. Dégg nañ coow li, dégg nañ tamit CNG dañu wax en tant que rakk yéen nekk doo doon entraîner li nga xam te ne moom mooy claf bi. Tey carrière bi nan ko gisee Caatu Yaraax, problème day bëri Doudou Sané ak yooyu noonu, en tant que frère noo gisee loolu?
Waaw, caat, waaw, gars yi moom loolu comme du ma dégg kër ko su bàkkee di ko wax rek, gars yi ñu topp doomu aadama ba mu sës. Amaana caat mbër la, champion la, xale la, te àdduna dañ ko yaakaar, ay mbokkam yaakaar ko, làmb yaakaar ko, Yaraax yaakaar ko. Kon amaana yi may gis yëpp gars yi di ay caat bu bëri dañ ko aj ak nangam ak nangam ak nangam. Muy makan na bàyyi xel ne caat amaan na lu mu bon bon bëral na ko trois combats saison bi. Amaan na bu heure amee loo gis waxtaan la rek, li am nii lépp ñàkk waxtaan la ci biir ba rek. Amaana caat bu ñu waxtaan ak moom ci biir, te doomu aadama it mënoo ànd ak ay nit ñu jàpp la si xeex ak si guerre bi ba guerre bi jeex, ñu ñëw bëgg laa imposer leneen nga koy defit ba boo ko defee doo si gor. Caat isam toon nii amaan na erreur am na, erreur am na, nañ ko bàyyi ñu négocier ak moom rek. Xam ne xam nga affaire aj amul sens. Caat lam la yaakaar ko ajit, xam nga danga koy sonal sonal ay mbokkam. Am na yoo xamante ni mooy loolu. Waaw, ma soñoon gars yi, xam nga affaire aj yooyu may dégg noonu, ñu bàyyi lépp mu sedd quoi, billaay xam ne loo am.
Ragal Doudou Sané, yow mi entraîné
Non, ragal du saane de. Caat mun naa daan du saane ay seconde barke Alxuraan, te am na doole ji daan du saane. Caat bu doon bëri du saane nii, amaana bu fekkoon daa daaru si yoon, war na Yàlla damay gëm ne da koy daan. Caat ku mu bëree mun na laal daan. Waaw, ndax ku daan Caatu Yoof, daan Jaaytin, daan Gàmmu Gay, du saane war na laa jaaxal.
Mais ñooñu ak Doudou Sané du benn.
Waaye dama bàyyi saane pour doole wës jàmbaar dàq ko bëre, barke Yàlla. Te buñ jàppoon si mbapat nga xam ne dàq ëpp ko doole, dàq ko bëre, déwén a ngi fi. Xool si bët di xool rek ba ndaje si mbapat ma góos, parce que Serigne Touba dinaa maa waxoon na ma ko fi bul di xool.
D'accord.
Waaw.
Règlement CNG noo gisee foofu laay jëm.
Waaw, règlement CNG yi métti na Fatma Dia, barke Alxuraanu Karim. Man moom xam naa sama xaalis moom dara desu fa. Assisé moom wax naa ko naa xam naa ne moom CNG moom xam naa lundi moom bu demee dafay des bëriwut de. Xam naa li ma wax gars, li gars yi wax lépp ne gars yi dañ koo dagg moom. Ah, métti na de. Mbër mu ndaw dina bëri pare xaar pare ay lay bu gars yi lebul jox ko ma ba ñu ketal la. Billaay de, man damaa xam ne isam toni ba ni may duggee si géew bi sax booy samay butéel yoo xamante ni xëppoo ma ko, barke Seydina Muhammad, samay sengoor yoo xam ne ma ko doon jëli booy bi ne ko ñëw booy bi dugaat, temps bi jeex na. Yow ba xam nga ne ñun 3 minutes lañ naroon a bëri, arbitre siffle temps bi, temps bi jeex na. Damaa ñëw mu ne temps bi jeex na, 3 minutes ngeen fi dese, bu jeexee ah ku deful lii ñu jox keneen victoire ba la ñuy def machine yi. Ma ne maa ngi moom boo arbitre bi ñuy disee loolu laa wax, ma ne ko li loolu xaaral 10 minutes 10 minutes te grand combat 10 minutes 10 minutes ñu wax ñu naan 3 minutes. Bilaahi yow loolu pour sama classe gi xam nga boo leen waxee loolu dañuy yàqamtee daan, bu ngee supporters yi dañuy yàqamtee bëri daan dem ñibbi. Wallaahi loolu la rek. Waaye seen moom règlement bi ma gis nii coow dina am dimanche de suba, Balla Gaye Tapha Tine, coow dina si am de lu mel noonu de. Boo déggee Baye Ndiaye mi waxee nii moom nañ ko yóbbu ba 20 heures rek, 20 heures 30 rek baax na.
Kon jàpp nga ni daal ñoom ñaari bëri ku ci gaawul préparation mystique moom mën nañoo wax kenn kii combat bi.
Waaw, Balla Gaye xam naa ne ay mbiram du gaaw, bu ko neexee du bëre, ndax mun naa concentré ci bagage am jox Tapha Tine victoire.
Parewul moom du bëri.
Du ba kat ba suba dégg na amaa waxoon na ma ko.
Kon règlement bi li
Billaay suba Balla Gaye gëmum mu bëri, ndax Balla Gaye xam naa wala ma pare temps bi jeex. Baa ko Balla Gaye wala ma pare heure bi 19 heures temps yow 19 heures ba léegi mu jot ba heure.
Caatu Yaraax nee na règlement CNG bi Balla Gaye moo ko nar a changé.
Balla dina ko changé de suba, billaahi Balla dina ko changé, ndax xam naa ne kat mbëri yow nga tëgg ay journée boo xamante ni ay mbëri lépp ay mbëri mag la. Léegi mbëri mag léegi nga bëgg a bëri li bëgg leen a bëri loo 16 heures, ay 16 heures, ay 17 heures.
Léegi mooy la
Mbëri yoo xam ne dañu doon bëri ay 20 heures, ah léegi nga war a dugg ci géew bi, temps bi dina métti de, 10 minutes 10 minutes, ah ba suba xaju fa de. Non, boo calculé da nga xam ne xaju fa, ndax boo commencé 16h30 ak lu mu xat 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 xat, Balla Gaye waroo ma dugg ci 18 heures ba 19 heures.
Mais Balla Gaye ak Tapha Tine seen xar foofa jeexul, ñu bàyyi noonu rek dem bëre yi.
Dafa moom ngoram dina ko may mu dugg, waaye Balla Gaye ngoram may ko ko.
Ndax la?
Barki Yàlla may ko ko.
Tànk parewul.
Balla day lam de. Balla Gaye nga Balla Gaye dañ ne Balla mooy lam, Balla day lam moom. Balla moom Bu ñëwee da koy gérer ni mu ko te Balla dama leen ko nangul de.
Te jàpp ne bu ñëwee daan yéen
Mënumaa jël combat préparé ko 3 mois. Jël ay député ay 1 million, ay 2 millions def ko si préparation combat. Ay 3 mille, 4 mille nga ba ma yàq, dama ko yàq de. Mbooloo mu bari la topp, da nga war a jël sa temps def li ngay def dem bëri ji. CNG dañoo war a bàyyi temps yi mu dem ba 20 h 30, c'est normal, 20 h 30 moom fu ñu jotee.
Mais bu temps bi jeexee ñu ñëw ne ko soo dugg ci géew bi dañuy jox Tapha Tine ndam.
Ba suba loolu moom di ngeen ama waxoon na ko fi ba suba.
Ah, Tapha Tine mën naa bàyyi xel foofu mais Balla Gaye du bàyyi.
Du ba de, bilaay du ba Fatma Dia. Lu garaaw laa lay wax, suba moom di nga gis lu garaaw a garaaw a garaaw si diggante Balla Gaye Tapha Tine. Ndax Tapha Tine mën na sacrifice lu bari, teel dem stade, teel a dugg. Fekkoon ne Balla Gaye comme ni ko def comme lamb yi mu njëkk, ay une heure ñu dugg stade. Léegi une heure amoo droit dugg stade, 3 heures demi presque.
Heure normale waaw.
3 heures demi, 3 heures demi mbëri wala moo ay com Balla wala ñoo jën géew, parce que léegi géew da nga fa daan toog biri de 10 minutes grand combat bi. Bi ma demee rek waaye dina ma 5 minutes lañ la may, te tam naa man sama man ama lu mu gàtt gàtt 15 minutes def naa ko si géew bi.
Te yow jàpp nga ni Balla Gaye lépp ay xar.
Minute bu ne bu ko bëggee rek 5 mille ba 10 000, yow mbër mu ndaw ba looy dese.
Ah, te yaa Balla Gaye kopp xar foofa.
Balla moom xar foofu man ma am dara. Ngeen jàppale ma.
Mais parfois mbëri ndaw yi ñëw ëpp de.
Non, man am dara ma dara.
Ah.
Waaw, di bégee ñi may ñaanal nag.
Ah.
Xam nga di ziar sama xarit Ousmane Cissé. Ousmane Cissé borom Khombole, maa ngi koy béggee bu baax, sama xarit la, sama doom day la. Maa ngi koy ñaanal jàmm Ousmane, dafa baax barke Serigne Touba. Ndax Ousmane sama combat da siy jàpp quoi. Ousmane Cissé aw ma fayam. Ne ko gis naa taxaw, gis naa lépp. Maa ngi kontaan si yow bu baax a baax a baax a baax Ousmane. Xam nga di la ziar, di bëggee maam Cheikh Mara borom yëmbal, sama xarit la. Séeri Nogay, maa ngi koy bëggee bu baax, seen kër ma fa demee day mel ni fa laa dëkk. Di ziar Nogay, xam nga ay Xadi Njaay waa kër ga, maa ngi leen di bëggee bu baax. Grand Pape Mara maa ngi koy bëggee di ko ziar bu baax a baax a baax. El Hadj Mara borom Saloum moom maa ngi koy ziar ci combat bi, di ko wax xam nga sonn nañ ci bu baax a baax a baax a baax a baax. Di dem Bawol mu dëkk bàcc Masamba, xam ne moo yor sama gàllaaj yi nekk Bawol yëpp, xam nga amaana sama préparation moo ko yor. Bàcc gis nañ taxaw yi, gis nañ lépp. Li ñu doon def lépp def nañ ko, amaana ba dañoo duubul li ñu doon def, ndax suñu borom ni la ko bëggee. Xam nga di bëggee Baye Assane, xam nga Baye Assane Mara maa ngi koy bëggee bu baax a baax di ko ziar, di ziar xam nga Aliou Mara di ko ziar bu baax a baax a baax a baax a baax, sonn nañ ci affaire yi. Moussa Diop Mara maa ngi koy bëggee, ndax amaana mooy loolu. Xam nga Bas Mara boo xamante ne amaana sama combat bi nee naa la ñu si jàpp ñëpp, wallaahi néew nañu yóbbu mbër mu daanu, barke Seydina Mohamed. Loolu dafa yéeme, waaye sant Yàlla. Waaye nag sama booyee laaj leen ñu xam nga rek mooy loolu, jox leen ñuy wax ci affaire yi.
Waaw, ñu ngi ziar ñëpp, di nuyu ñëpp ñu fi toog yëpp, di nuyu mbër yeeg lépp. Waaw, di wax mbër découragé rek, bilaay walaay taalaa, ñu moom rek la ñuy topp, topp ñu keneen. Lii nii du dara, lii nii daa waroon nekk suñu carrière rek, jeex na, jeex na, barki alxuraanu karim. Sans défaite moom la ñuy topp, Ama seul, topp ñu keneen ko dul moom. Di wax nii nii lii nii nii na gars yi am nañ problème. Waax loolu làmb, bilaay walaay taala, am nañ problème, problème bu rëy sax, bu rëy. Booy baa ngi ñëw ak retour bu am doole. Di ñaanal nag suñu booy ñu jàpp di leen féete ginnaaw. Yàlla na Yàlla taxaw ñu bàyyi leen ak ñoom ñëpp.
Ndeysaan.
Dara Muhammad, bilaay walaay taalaay. Saa mënuñu wax sax saa bi nii nii wax waruñu. Retour bu garaaw mooy ñëw, bilaay walaay taalaay, barki alxuraanu karim. Nañu gaay yi xaar rek, gën a jàpp, gën a taxaw dëgër leer, bilaay.
Waaw gars yi, comme ni ko waxee rek, sama ñaari boy yi ko defee Sombi ak Naana, amaana suñu nañ bokk. Amaana boo ñëwoon mën nga leen fekk fii nii. Ñu tëj leen kaso, xam nga 3 ans, te ay ndaw lañ, ay xale lañ.
Ndeysaan.
Waaw, di ñaar gars yi rek, xam nga ñu jéem a wàññi affaire yi, peine bi quoi. Ay ndaw lañ te ay yaakaar de famille lañ. Wallaay xam nga ne kaso dafa metti. Maa xale boo xamante ni xam nga amaana mësëragut nga bëgg koo téye 3 ans. Di wàññi ñaan kaso day yàq day defar.
Dëgg la.
Parce que Alxuraan comme seen jàppale booy, xam nga amaana ñu des ci pexe ba booy, xam nga ñu génn nekkaat seeni mbokk. Xam nga di ñaanal ñi nekk ci hôpital yi, Yàlla na Yàlla may wér bañ joxe seen soxla. Ñu nekk ci kaso bi ñëpp nag, Yàlla xam nga caabi fete leen kanam bañ mën a doxi seen yite. Xam nga affaire dafa metti quoi, mooy loolu. Fatma Dia booy dama bokk ci ñun quoi, billaahi war na Alxuraan. Di wax na yaraax yaraax yaa tuubi rek, barke alxuraanu karim. Li ma la waxoon du ma si jóg. Man maay Baay Faal bi, maay capitaine bi, ku muy déranger nag mooy loolu. Man nante rek laay topp te booy lu ñu bëgg bëgg naa ko, barke Alxuraan. Ay ama ñi ngay àndal ak nangam ak nangam sans defet, man booy laay àndal. Yàlla boole la, booy la ma Yàlla booleel, barke Alxuraan. Chaque jour maa ngi si ñoom.
Mais gars yi nañ da ngay dem soirée de.
Billaa non, dinaa la man dama dem ko du soirée, man dem ko du cant laa. Cant yoo dem man danga ma fay fekk, man Baay Faal laa. Billaahi man lii rek laay topp lii. Amaana mooy loolu, barke maam Seera Faal.
Macha Allah.
Xam nga, di bégg ñëpp, di ziar ñëpp.
20 ans d'existence. Assane Ndiaye et son label Bawol Production. Le 27 juillet à l'arène nationale. Mbokk yi, déglul sargal Abdoul Aziz Ndiaye. Assane Ndiaye ni 20 ans la ànd ak Abdou Aziz Ndiaye te dara ñaawul. Moo tax combat bi dox ci diggante Moussa Ndoye ak Mbaye Guy gi moom laa koy jagleel. Juróomi grand combat la. Beneen bi war a dox ci diggante Cheikh Super Diamono ak armée bu ngéwél. 19e édition drapeau Aïda Mbodj. Kookoy jigéen ju mën góor, la lionne de Bawol. Li gën a rëy ci bés boobu, Aïda Mbodj moom lañ koy sargale. Ci bés boobu la ñuy sargal, mbokk yi, Badara Gadiaga, le bienfaiteur de Grand Dakar, original boy town. Kéba Kanté mi bëgg lamb, bëgg lamb jëm ca kanam, Assane Ndiaye da ko fay sargal. Maa béy borom Bambey, saltige bu mag bi, Assane Ndiaye da koy sargal ci bés. Ci bés boobu, mbokk yi, Valdo dina fa jàkkaarloo ak Boy Dakar, Farouche jàkkaarloo fa ak Kaw Cissé, ak ay combat préliminaire yu yéeme sax, ndaxte 20 ans du ay caaxaan. Assane Ndiaye ni damaa waxtaan ak amateurs yi, ñu ni ma entrée supporter bi def ko 3000 francs, annexe loge bi nga def ko 5000 francs, loge officielle bi nga def ko 10 000 francs. Moo tax sponsor yi ko gunge bokk na ci Jador, Boisson Énergie Cobra, Boisson Original, ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Distingo, Monix Bet. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, bésu delloo njukkal, le 27 juillet ci arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production.